Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf, chers internautes yu Buzz 921, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen li gën a fës yéene kaay. Nee naa leen borom ngembal lekkat tëpp mën na kaa yomb, wante fu muy dal loolooy problème ba. Bagaar gu métti métti, maanaam jàmmaarloo gu métti métti diggante marchand ambulant ak agent municipaux yi foofu ca Dakar Plateau. Ba tax na préfet bu Ndakaaru wàccoon ci terrain bi ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy marchand ambulant yi. Nee na ginnaaw déguerpissement bi lee, waxtaan mën naa am, wante tamit waxtaan wax dëgg ci la. Bàyyi leen ngeen lal ci kaw tali bi moom du mës a nekk. Ubbil xët mu njëkk mi, Source A dikk ak ñun gën cee yaatal. Ginnaaw intifada gu métti métti, marchand ambulant yu bari ci ñoom jëlee ci ay gaañu gaañu yu taratar. Li ko waral, dañ doon sànnante ay xeer. Bu dul woon sax force de l'ordre yi, lambaay dina gën a ñaaw. Ginnaaw foofu ca Dakar Plateau, ñu ngi nemmeeku ay déguerpissement yu taratar foofu ca diwaanu Rufisque. Ba tax na marchand ambulant yi ak commerçant yi ñu ngi artu nguur gi ñu jël ci ay ndogal kat balaa moo doon saafara gu jur jàngoro ëpp. Premier ministre Ousmane Sonko, ginnaaw bañ defee 100 fan ci bopp gouvernement bi lee, mu ngi sàkku képp ku yoroon ndombal tànk, rawatina ministre yi lee, ñu defar ko bilan. Bés bi Le Jour dikk na ci ak ñun gën cee yaatal. Mbaa xam ngeen ne ku tëb dal ci xal na la leer na des na beneen tëb. Nañ tëb utali ku ñëpp tëb utali, kuñ tëb utali mooy kan? Ñu ne la Tribune. Ubbil xët mu njëkk mi. Ginnaaw 1000 milliards yuñ dépensé woon ci mbënd bi, nee naa leen kat quartier yu bare bare ñu ngi ci biir ndox mi lee foofu ca diwaanu Kër Masara, rawatina Kaolack nangaana. Mën nañ cee lima Coofaka, Madina Mbaba wala sax Gaawa. Walf Quotidien dikk ak ñun ci le premier ministre Ousmane Sonko. Alxatir gu taratar la tegal képp ku yor ndombal tànk, maanaam nga yor ministère, nga gaaw a gaaw def sa bilan. Ma ne ko kat loolu mooy dëgg, ndax liggéey bu set day ànd ak càmbar gu wóor. L'Observateur dikk ak ñun ci la vie des couples. Li ñu nemmeeku mooy sëy yu baree bari dañoo am ay jafe-jafe. Ñuy samp ab laaj: lan moo waral tas yu baree bari ak lan mooy solution bi? Ñu bëri ci ñoom ne célibataire à vie.